Bu baax ak dajeeg fii sama gars yi, football ak ñoom, ça fait plaisir. Chaque année dañ koy def, mais tey jii dañu préparé woon pour quelque chose pour zone bi, équipe bu nekk ñu xool luñ la jox, mais année prochaine daanu xool leneen lu ñuy defar mu gën a yaatu, incha Allah. Liggéey rek moo am solo. Bu ñu liggéeyee daan ñëw ba niveau bu ma nekk ba raw ma, incha Allah. Bu fekkee liggéey nañ rek te voilà, ñu leen bu ñu xàddi, bu ñu bàyyi, xam ni bépp liggéey dafa metti, ñu jàpp rek bañ a bàyyi. Damay ci kanam, damay dem, damay rentrer préparer saison prochaine. Fu may ba xamaguma sérieusement, xamaguma ban équipe, Watford, beneen club. Ñun daal dañuy préparer pour équipe yëpp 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 yëpp. Bu ñu waree des Watford, dañ fay des, bu ñu waree dem, dañuy dem. Ñu ngi koy sentir, ñu ngi koy sentir bu baax. Boo xoolee dernier match bi ñun ak Égypte, boo xoolee ñi ñëw stade duñ bare, ñu ñëw supporter suñu, xam nañ lu ñuy xaar bu baax a baax a baax. En fait, bu ñu demee dañuy def comme ni ñu doon def rek, comme CAN bi, bañ a dem pour participer pour participer noonu. Coupe du monde dañuy dem pour def dara foofu, incha Allah. J'espère que ça va. Préparation yi du yomb, du yomb, parce que doo am compétition bu bëri, da ngay entraîner nag équipe bi, boo mënee dolli nga dolli pour yow. Loolu dong moo ñu ci génne, entraîner plus pour préparer Coupe du monde bi, loolu dong moo ñu ci génne.
Sant Yàlla, di leen gërëm yéen, ndax sans yéen fii kenn du fi dem. Nit ñi ñoo la mën jàppale rek pour nga egg fi nga war a egg. Football bi aussi du kenn rek, équipe la, jàppalante moo tax Yàlla jàppale ko ba mu def résultat yi mu def. Di kontaan si ñëpp rek, ndax man moom chaque fois loolu laa koy wax: fi nga jógee, fi ngay dellu siwaat. Boo fi defee lu rafet, boo ñëwee daa fekk lu rafet. Boo fi defee aussi leneen aussi, loolu nga fi fekkaat, ndax nit ñi kenn moomu leen. Moo tax chaque fois nam ni ko avant championnat di jeex, takkal sa bagage foofu, ay àndandoo nga fa am, amuloo fa xarit, amuloo fa mbokk, pour nga ñibbisi fii nga dëkk. Te loolu lay def chaque fois. May ñaan xale yi aussi dañuy déggal seen waajur, topp leen. Ku sa topp sa waajur doo ko réccu. Te da metti nag, mais day neexi. Nee naa leen première fois la rek zone 10, mais li ma bëgg mooy waxuma sax Saint-Louis, mais Sénégal yëpp mu jàppale leen, ndax am na ñoo xam ne dëkkuñu Saint-Louis, di ko ñaanal, bég di ko bégee. Kon ça veut dire que lu nu mën daal, incha Allah, gaañ daan ko def, incha Allah. Kii premier pas la rek, mais incha Allah bu jógee fii, ñaan naa Yàlla ñi nekk si région bi yëpp, ndax Saint-Louis mi commencé Paal, jeexee Podor. Am ñoo xam ne Podor la dëkk, Matam di ko bégee. Am ñoo xam ne Mauritanie la nekk, mais yooyu yëpp il faut nga bàyyi leen xel. Lu mu tuut tuut li ngay jot nga jox leen si, ndax lu mu tuut tuut ci porte nan la, ñaanal nan la, te xam leen ñaan buy nangu. Maanaam xëy na ñaan yi koy waa Saint-Louis nangu di ko ñaanal nanguwul sax, xëy na waa Podor wala Matam wala feneen, xëy na ñaan yooyu ñoo nangu. Moo tax nañu boole yëpp rek, boole ñëpp. Man daal sama sago mooy di ko conseiller, di ko wax na góorgóorlu, lu mu mën def si ñi ni naka def, ndax nit ñee ko jàppale, ñaanal ko ba xëy na fii mu egg tey. Boor ñu bañ naa ko, ndax boo jëlee Coupe d'Afrique da ngay yaakaar ne àgg nga. Mosuñu jël Coupe d'Afrique. Boo jëlee Coupe d'Afrique, benn pas ngay teg, di xool beneen pas bi foo koy teg, foo fu nga koy teg nag. Coupe d'Afrique da nga koy jël teg ko fee, bu ko bàkkoo, bu ko tiitaroo. Passé na kenn xam nga léegi doonul wax Sénégal jël Coupe d'Afrique, léegi Coupe du monde lañ jëm. Nanu fexe nu demee participation bu honorable pour Sénégal tout d'abord, ndax Coupe du monde dafa metti. Loolu lay laa di ñaanal ñu am wér pour mun teewal Sénégal, ndax am na équipe yoo xam ne jël nañ Coupe du monde, tey jii demuñu Coupe du monde. Kon ça veut dire ñun am nañ lu rëy pour que sàggan nan ñaan rek ñoom aussi ñu def seen jom, sérieux aussi, ñu ñaanal leen, Yàlla mën na leen may ndam.